Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV, di site buy woote jàmm, liggéey, jub, juboo, jubale ak jaamu Yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. Ak Jant bi TV, aboneel, bés cloche bi, man di topp mboolem suñuy programme.
Aouzu billahi min sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Biñ sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nuyu nañ ñëpp, ziar nañ leen. Biñ jiitalee ci nuyoo bi Sëriñ Muntaxa mu Cheikh Abdoul Bachir, noonu la ñuy nuyoo kilifa diine ji, di nuyu Sëriñ Cheikh mu Sëriñ Àll yi, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla sàmm ko. Mbokk yi, ñu ngi fii ci Masaalikul Jinaan, ñu ngi koy ànd ak yéen dimanche bu jot. Tey ñu fekk si fi daayira bi di ndawi Sëriñ Tuubaa. Ñu ngi nii taxaw ak Sëriñ Amsatou Sakho, incha Allah moo fas yéene yëkkati kàddu yi ci turu jëwriñ. Sëriñ Amsatou, yaa ngi ci Jant bi TV, mi ngi lëkkaloog rajo bi Ceeñaar FM 88.6, mi ngi lëkkaloog Leer FM ci Louga 94.6, mi ngi lëkkaloog tamit Jant bi FM ca Touba. Kon ñu ngi lay jox kàddu gi nga ñëwal ñu ci rek daayira bi, doxinu daayira bi ak li jëm ci wàllu social bi, bu ñu mënee xam tam kañ la sosu, seen jotaay fii ci Masaalikul Jinaan, lan mooy sabab bi. Kon xam naa nga koy boole incha Allah rek nga def ko benn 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 tontu incha Allah.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Gannaaw ba nu sant Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Serigne Touba Xaadim Rasul, di ñaanal Serigne Mountakha Mbacké Bachir mu yàgg fi loolu te wër, ak bépp xalif bu nekk ci Sénégal, di ñaan ñëpp am jàmm ci barkeeb safar gi. Waaw, ndawi Serigne Touba nag.
Dugg si, dugg si.
Li ko undu.
Dugg si ci man.
Ndawi Serigne Touba, li ko sos, ñoo ngi nekk suñuy mag ak suñuy rak ak suñuy nijaay yu nekk États-Unis. Ñoom ñoo sos daara bi. Ban ko sosee New York, ñu noon ah kon de xanaa dañ koy jéem a yaatal Sénégal. Ci leen ñu wooyee man mi nga xam ne mooy Serigne Amsatou Sakho dëkk Touba, ñeneen ñoo ngi dëkk fii Dakar, ñeneen ñi Thiès, ñeneen ñi Saint-Louis, ñeneen ñi Mboro. Ci leen sosee daayira bi. Léegi 2020 ci lan tàmbalee doxal liggéey fii. Social yi nag, daanaka chaque année ñu def social. Am na benn pépinière bu nekk fii nga xam ne mooy Kounoune, dañu fay yóbbu ay céréales, ay meew, ay couche pour xale gi yëpp. Ndool ndawi Sëñ Tuubaa yi nekk Sénégal ñoo koy def, ànd koog ñu nekk Amérique. Weeru koor wu ne dinañ joxe ay ndogu yóbbu ko université Colodel, yéen ñu ni ko Masaalikul Jinaan gii, yéen ñu wër ci gox goxaan yi, maanaam biir Dakar, di fa joxe ay ndogu chaque weeru koor. Safar gi tamit, at mu ne ñu def fi ay bernde, defar fi ay ndékki, jàng suñuy xasida, jàng suñuy kaamil, togg suñuy añ, daal di koy séddale mbokk taalibe yi, séddale ko ñi nga xam ne ay marchand ambulant lañ, dañuy jaay ba ngoon du nu am fu nu añee. Fii la ñu ñëw ci Masaalikul Jinaan. Ndawi Serigne Touba ak daayira nga xam ne yëpp ñoom ñoo wër Ndakaaru gi, ñoom ñëpp fi lay ñëw di fi togg seen i ñam di ko joxe. Léegi nag ndawi Sëñ Touba tamit chaque safar dañu koy def, te ñu ñaan Yàlla suñu borom dina gën a kàttan ñu koy gën di mën. Te képp nga xam ne bokk nga ci ndaw Serigne Touba, yaa ngi ci gis sa bopp baax. Nga xam ne moom waxi Serigne Touba moom du niil. Waaw, saa yow jeqee rek gis. Waaw, moo tax nag di soññaat sunu mbokki ndaw yëpp ñu jàppaat ci daayira bi. Daayira bu nekk sa koñ nga jàpp ca tey liggéeyal Serigne Touba. Nga xam ne daayira rek moom mën a defar sa jikko, moom moo mën a defar sa àdduna, defar sa àllaaxira. Kon nag loolu nga xam ne mooy ndawi Sëñ Tuubaa, loolu mooy liggéeyam. Di jaajëfal ñëpp tey sant bu baax, jaajëf.
Jërëjëf sëñ Amsatou Sakho, ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm ci leeral yu am solo yi nga xam ne leeral ko ci daayira bi. Waaye incha Allah dinañu am yeneen jataay yoo xam ne dina gën a yaatu ngir ñu gën ko mën a leeral bu baax a baax a baax. Di leen sant bu baax, di leen gërëm, di sant mbokk yi nga xam ne ñuy bàyyi xel ñëpp ak fépp fu ñu mën di nekk. Ci waxukaay bi seen mbokk Maam Cheikh Lo, ci caméra bi Sidi Sène. Sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp. In uridu ila al islaha mastata'tu, ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV, di site buy woote jàmm, liggéey, jub, juboo, jubale ak jaamu Yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. Ak Jant bi TV, aboneel, bés kolos bi, man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.